Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaaru dimanche ba ngoog, dañ koy doore rek ak cong yu nga xamante ni nemmee ko nañ ko mu am démb foofee ne ci diwaanu Mali, ñeel daal mbokk yi ay cong yu nga xamante ni nag ay jihadis ñoo ko amal nag ci capital Bamako nag ak dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di wër. Mu nekk daal nag mbokk yi ay cong yu nga xamante ni nag ñoom terroristes yi ñoom ñoo ko amal ci ville yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngi foofee ne. Waaye daal nag takk der yi itam nag buñ ci dugalee la nga xamante ni moo di seen loxo nag mbokk yi, la situation nag tàmbalee daal nag itam daal nag mbokk yi sax jàpp nañ ci daal ñu bëree bëri ci ñu nga xamante ne nag ci camp terroriste yi lañ bokkoo itam daal nañ jàpp daal nag mbokk yi làbbal leen ba seen yaram nooy nepp. Am ci itam sax nag ñoo ne daal nag mbokk yi nag daal nañ ci ñàkk seen bakkan. Moom préfet bu Kati di ab gox bu nga xamante ne nag mu ngi ci gox boobee ne mu yokki turu Harouna Diarra daal neen daal jamono bi daal mbokk yi situation bi nag daal mu ngi ci sous contrôle, donte sax nag itam dang ci suba gi daal nag mbokk yi mbir mi xawoon naa jaxasoo lool nag. Askan wi saa nag daal di gën nag lëkkaloo ak ña nga xamante ni ñoo tax daal nag mbokk yi ngir saa nag démb nag captivé ña nga xamante ne nag ñoom ñoo nekkoon foofee ne ngir amal ñaawteef yooyee ne. Loolu sax moo waral daal itam nag jamono daal nag mbokk yi nag gët yëpp mu ngi jubal foofee ne ci diwaanu Mali. Moom njiitu réew mi le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal nag bind ak communiqué daal nag mbokk yi nakarlu baax a baax attaque yooyee ne nga xamante ne nag nemmeeku nañ ko foofee ne ci diwaanu Mali. Wone tamit nag la nga xamante ne daal nag daal mbokk yi nag ab jàppalem nag ak sa solidarité gu mat sëkk nag ci situation boobee ne nga xamante ne daal nag mbokk yi moom moo am foofee ne ci diwaanu Mali nag. La ko waral daal moo daal nag mbokk yi ay force terroriste yoo xam ne nag dañoo duggoon nag amal ay songu ci yéen dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne mbokk yi. Ñu àddu itam nag ci beneen mbir daal wax daal ci dossier wu borom ñaari tur nag jamono bi daal nag mbokk yi saa takk der nag jël na ci nag ay matukaay yu mat sëkk gannaaw saa daal nag mbokk yi bi ñu nemmeekoo nag am na ay nit yu nga xamante ni nag ñu ngi doon fexe nag ngir rëcc jaar ci li nga xamante ni nag moom moo di ci suñu ay frontière ci ab xaatim bu nga xamante ni daal nag mbokk yi nag fas nañ ko daal nag neen daal jamono bi daal nag mbokk yi ay consignes yu mat sëkk nag lañ jot nag ngir daal nag interpellé bépp nit bu nga xamante ni nag da ngay génn itam nag réew mi daal awale ko ci suñu ay frontière nag sax bokk daal ci li nga xamante ne nag dañ signal nag ci lii di mbirum borom ñaari tur yi. Loolu nag mbokk yi daal nag wane daal nag jamono bi daal takk der nag jël nañ bu baax a baax en main la nga xamante ni nag moom moo di problème bii ni daal di xew ñeel daal mbokk yi dossier wu borom ñaari tur yi mbokk yi. Division nationale de lutte contre le trafic de migrants ngir nag saytu bu baax a baax ay nit yu nga xamante ne nag yenn saa dañuy tëgg nag ab gaal daal tax sax jàpp nañ itam daal nag mbokk yi benn réseau bu nga xamante ni daal nag ay nit yu doon itam nag dem foofee ne ci Espagne nag lañ daal jàpp nag toll ci 5 nit yoo xam ne daal nag mbokk yi sax ñoom ñëpp daal am nañu firnde nag itam nag dañoo lëkkaloo woon sax ngir tëgg ay gaal. Kenn nit ñoom nag di ki turu Asar toll ci 28 at di ab marchand ambulant. Waaye tamit nag ka nga xamante ni nag moo di N Jeng nag toll ci 28 at itam nag di ab commerçant moom itam nag dëkk fa ne ci altu nangal ma. Waaye tamit nag M Ndiaye itam nag toll ci daal 19 mooy nag di ab sax soudeur métallique foofu nekk ci diwaanu Thiès ak tak ka nga xamante ne nag moom moo di M Salam itam nag toll ci daal 29 nag di ab jàngalekat alxuraan. Ñoom nag mbokk yi nag ñoom ñoo ŋànkoon la nga xamante ni moom moo di gaal googee ne sax ngir bëggoon dem. Waaye tamit daal nag mbokk yi nag jàpp nañ daal nag yeneen ci ay nit yoo xam ne daal nag mbokk yi sax ñoom ñoo itam nag nekkoon ci li nga xamante ne nag moom moo di kuréel googee nag ngir tëgg ab gaal. Ñoom ñëpp nag seen dossier nag daal nañ koy jébbal ka nga xamante ne nag moom moo di procureur de la République bu tribunal bu grande instance bu Fatick nag di xaaran ren mbokk yi ana fan la mbir mi di mujjee ci taabalu kii di procureur. Waaye itam rek ba tey rek mbokk yeneen ci ay nit yu nga xamante ni dañoo amoon yeneen mbëkki moo di ñoo ñee ne ñu jàpp foofee ne ci diwaanu Mbuur toll ci 34 nit, maanaam daal 34 candidats yu nga xamante ni daal nag mbokk yi seen biir sax am na nag 14 ak nag mbokk yi 20 ci ay jigéen. Waaye nag ak benn liir bu nga xamante ni daal mi ngi toll ci 6 weer ak benn xale bu jigéen bu toll daal 11 ci seen biir daal nag mbokk yi nag am na 10 Gambien ak 4, 8 Sénégalais ak nag 7 Malien, 3 Guinéen ak itam nag 2 Ivoirien. Loolu nag moom moo composé daal mbokk yi groupe bi nga xamante ni nag jàpp nañ leen foofee nekk diwaanu Mbuur. Lépp nag mbokk yi nag mi ngi doon nag ci ab renseignement bu nga xamante ni nag am nañ ko ñoom élément wu police nag la rasa nag mbokk yi nag ñuy jàpp gaal gi nga xamante ni sax nag ñu ngi doon xaar candidat yi waroon ñoo ngir dem itam nag tàmbali seen tukki. Waaye nag li jaaxal ñëpp nag moo di ña nga xamante ni ñoom ñoo tëggoon gaal gi, ñooñu moom daal mbokk yi dañoo àbb seen tànk daal daw ba tey gisaguñ leen nag. Waaye taxul Ibrahima ab l'enquête ci mbir moomee ne mbokk yi.
Ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante nag dafa ñeel daal nag mbokk yi foofee ne ci diwaanu jàmm gën si Mbaaw nag, ñeel daal ay nit yu nga xamante nag dañu ne nag fekkoon ci ab benn bërëb nag ñuy jëfandikoo la nga xamante ni dañ koy tere, maanaam mu di chanvre indien. Waaye tamit daal nag mbokk yi nag am ci itam daal nag yeneen xeetu jikko yu nga xamante ne itam nag dañoo nekkoon nag itam nag di ko itam nag nekkaale ci bërëb boobee ne ñetti nit daal nag jamono bi jàpp nañ leen gannaaw nag mbokk yi nag ay information yu nga xamante ne nag jot nañ ko ñoom ñi nga xamante ne nag ñoo tax daal ñu dem foofu nekk ci diwaanu Jaksaaw ngir nag jàpp daal nag ñooñee nga xamante nag dañoon jëfandikoo lii di chanvre indien boobee ne fekk fa itam nag mbokk yi daal nag cigarette électronique boobee ne ñuy woo si saa nag mbokk yi nag ak itam sax benn soxna soo xamante ni daal nag ñett ñu jàpp daal nag moom sax di ab technicien de surface nag da doon jaay boppam. Waaye itam sax daal mbokk yi nag jàpp ci ab benn mbër bu nga xamante ni moom itam daal nag mbokk yi sax bokk na ci ñett ñooñee ne ñoom ñëpp nag daal mbokk yi nag jamono bi daal placé nañ leen à garde à vue nag di leen waral jébbal sax ka nga xamante ni nag moom moo di procureur bu tribunal bu Pikine Guédiawaye di saa di ko nag mbokk yi dana xaaran daal nag mbokk yi moom mi sax ana ban dogal la yoon di jël itam nag ci ñoom ñëpp daal gannaaw ñaawteef ya nga xamante nag dañ ko daal di fekkee. Mbokk yi moom njiitu réew mi itam nag demoon na démb foofee ne ca Daaka Médina Gounass nag mbokk yi sax ci cérémonie officielle bi nga xamante ni itam nag moom moo am foofee ne. Waaye itam nag moom njiitu réew mi daal itam nag yëkkatiwaat bu baax a baax nag ay kàddu yu am solo nag mu daal taxawaay bi nga xamante nag tey daal état Sénégal nag am na ko jëmale ko ci itam nag këru diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi. Ci ñëw boobu itam nag daal nag mbokk yi nag moom xalifa bu Médina Gounass itam nag daal di koy rafetlu bu baax a baax itam nag ci taxawaay bi nga xamante ne nag moom njiitu réew mi jël na ko, mu di itam nag lépp loo xamante ne daal nag mbokk yi nag ay matukaay la ngir nag événement bii ni mën a jaari yoon. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci dimanche yi. Mbokk yi nees tuut ñu dikkaat ak yéen ci faram fàcce ak la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi mu ngi noonu, seen fait divers du jour dañ ciy ñëw léegi léegi, mu di waa ji nga xamante ni da doon àttee xeex ñu jam ko mu daal di faatu. Ay njabootam daal nañ ci àddu mbokk yi. Waaye nag tey dañuy ñëw ak yéen un peu rek ci compte rendu ci cas social bi nga xamante ni boobu ba léegi ñoo ngi leen ko doon amal mbokk yi, mu di soxna si nga xamante ni dafa xaw a maanaam am jafe-jafe pour faju, wér-gu yaramam demeewul noonu. Dégg ngeen doomam kàddu yu mu yëkkati woon ba itam nag daanaka sax am nañu gum 15 jours, waaye daal tuuti mooñ dese ñu àgg 400 000 francs CFA mbokk yi, te nag ñoom 600 000 francs CFA daal lañ soxloon ngir seen yaay joojee mën a faju. Léegi nag soit ñu àggali semaine bii nii di ñëw mbokk yi, xool ba xam dina mat objectif maanaam mu di 600 000 francs CFA, wala daal nag mbokk yi fu mu àgg rek bu dee itam nag jot nañ ci ndigal ci kilifa gi nag jox leen ko, ndax daal nag instant bi de plus en plus rek itam daal nag wér-gu yaramam daal mi ngi itam nag gën a soxla daal ñu gën koo assister ci itam nag la nga xamante ni daal loolu la ko waa kër docteur daal di laaj mbokk yi. Kon nag ci ndigalu kilifa kër gi rek itam daal nag xam naa ne daañu continuer mbir mi ci semaine bii nii. Kon nag bu leen xeeb seen 100, seen 200, seen lu waay am rek 50 sax bu leen xeeb daal mbokk yi, ngir nag mu mat 600 000 francs CFA yooyu nga xam ne daal mbokk yi loolu moo nekkoon objectif bi nag ngir ñu jàppale leen ko. Numéro Wave bi nag mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. Orange Money bi itam nag mooy 77 618 62 0 itam nag mooy Orange Money bi mbokk yi. Waaye tamit nag bu dee am na koo xamante ni itam nag mbokk yi bëgg nga ci itam nag am ay leeral yu bëree bëri, kilifa kër gi muy borom Thiès Info mën ngeen ko woo muy 77 531 25 79, ngeen ni ko ah man kat kaa sàngam dama ko dégg nu mu demee. Moom itam nag amaana sax comme que nag ci moom la mbir mi jógee nag ñëw ci ñu itam amaana sax dina leen ci andil ay leeral yu bëree bëri mbokk yi. Kon daal mi ngi noonu, ku ci waaye jaamu Yàlla daal def ko nga jàpp daal sa sœur muy femme bii nga xamante ne amul ay doom yu góor, waaye itam nag ay doomu jigéen dong la am, kenn rek la itam moo ci xaw a dëgër tuuti mooy kii wax fan yëpp ngeen dig kàddoom. Xam naa sax après mbokk yi dinañ andi laat lay kàddoom bu ñu tegee fait divers mbokk yi. Waaye daal lu ci waaye mën de na ko def, ndax daal am na ñeene daal semaine bi di ñëw mbokk yi, ñaan Yàlla mu mat, ndax daal instant bi seen situation mi ngi gën a critique, te ñun itam nag bëgguñu fee téye loo xamante ni kat pour ñoom la ba itam nag mbokk yi daal nag bu ñu war a fajoo duñ ko fajoo mbokk yi. Kon nag mbir maa ngoog, loolu mooy point bi macha Allah. Ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour.
Ñu bokk ndey ak baay, mu nekk suñu caat. Moom nag seede bi yëpp benn la, ñëpp jaamu Yàlla liggéey lañ ko xamee. Du lu mu bokk ak man moo tax may wax, mais loolu laa ko xamee, ku baax, ku amul benn problème. Man Yàlla dafa def ñu bokk ndey ak baay, mais sama complice la, xam nga loolu day am. Da ngay bokk nit ba pare mu féetewoo la. Fu mu nekk, fu ma nekk da koy lijjanti. Di ma woo téléphone, di ma nemmeeku. Yëf yi nag man fi ma si toll mooy que liggéey naa wàcc. Bi ma ñëwee dugg sama salle, summi sama dàll, teg sama montre, dindi samay lunette, Ne damay dem jàppi pour julli. Bon, bi ma tegee noonu dem ba ci lavabo bi, jël satala bi, commencé jàpp, sama téléphone sonné. Ma retourné ñëw jël téléphone bi. Ba ma jëlee téléphone bi ne allo, jabar ji nii, soxnaam si di Sala, Sala Boy woo ma, ne ma jour boobu sama dama waaru, parce que man Pape Macoumba Gueye laa tudd, mais moom Pape rek la ma doon wax wala chéri boy. Jour boobu sama tur dëgg la jaar. Man sa affaire bi xaw na ma jaaxal. Ne ma Pape Macoumba, ma ne ko waaye kooku Sala, mu ne chéri ça va, affaire yi noonu. Mu ne ma, ma ne ko lan la? Ma ne ko yow sa balaa muy wax sax, ma ne ko yow sa baat bi diis na de. Fekk xam naa boobu mi ngi doon jooy. Mu ne ma Daouda dafa def choc. Ma ne ko ban genre choc? Léegi boo gisee man ma xawoon sax étonné, comme moom dafa yoroon oto, xam nga yoroon na yango, ma defe ne dafa def choc ci kaw tali bi wala mu mbëkk dara wala dara mbëkk ko, man loolu laa fogoon. Mu continué, ma ne ko Sala lan la? Mu ne ma Daouda dafa def choc, choc bu métti, waxal loolu. Ma ne ko jour boobu yàlla na ma yàlla ba xaw naa ko sax yuuxu, parce que comme nit ki soo koy wax dara mu bugg ko yàkkamtee xam ba pare ngay raay raayal, après xam nga day xaw a mel ni lu étonné, day compliqué quoi. Mujj gi ma ne ko noonu rek mu nekk laa la am ku góor xaw ma kan la jël téléphone bi ci moom rek nuyu ma, ne ma grand pape ça va? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma ñoo ngi jégalu na ñu ko Daouda da doon àtte xeex, ñu jam ko, mu wàcc liggéey. Noonu laa si toll. Defe naa sax li ma julli kat xaw ma ko, ma profité julli ne jàmm jeex na. Ci laa jóg sol sama dàll, woo ñi ma war a àndal, sama benn jarbaat doomu nijaay Amet, ay sëram sax ñu ngi fi. Ñu ànd, xam nga, jël taxi ñëw. Bi ñu ñëwee après ñu ne corps bi dañ koy yóbbu hôpital bu Yëmbal. Ñun sax ñoo fa jiitu corps bi, ñu ñëw après corps bi romb, ñu dugg ci biir, ñu denc ko ci morgue beeg yooyu quoi. Bi ma ñëwee laa ko ubbi nag, xool ko, et puis xaw a xëcc kii bi, ma gis fiñ ko jam. Fii lañ ko jam ci clavicule, maanaam ci loos bi daal, maanaam foofu, waaw.
Mais ndax ñi nga xamante ni ñaari nit ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex, ndax moom def leen a xam exact wala def leen a romb ñuy xeex rek mu doon àtte?
Loolu moom je crois daf leen xam, parce que il paraît apprenti la ak patron. D'après lu ñu nettali. Léegi moom xam na leen, xam naa, xam nga xam ñaari nit ñuy jàppante, soo leen xamee, bon, pour nga bàyyi leen bañ leen àtte, loolu du yomb ci nit quoi. Man soo man sax mun naa am dama leen di àtte. Tey jii su ma la xamee ni ñaari nit comme Ousseynou Assane exemple si tënk rek, ñoom ñuy xeex ma xam leen, damay ñëw àtte leen. Léegi nag xam naa mu ñëw di leen àtte, parce que booy bi il paraît jam na sax patron bi. Ñoom ñaar ñëpp la jam de, jamul Daouda kese, ñoom ñaar ñëpp la jam. Après mu jam patron bi, après jam Daouda. Léegi nag ko man fekkee wu ma ko nag, version yi dafa bari, mais daal li ma mën a wax mooy que jam na ko. Man sax am na ku ne ma dañ leen àtte ba pare Daouda di dem mu jam ko. Loolu nag wóoruma, mais si version yi rek laa lay expliquer. Am na ku ne ma tamit si biir xeex bi bi muy àtte lañ ko jam. Léegi nag dama xamul na ban moo si dëgg. Waaw, mais li leer ba leer mooy jam moom am na, parce que jam moo waral dee.
Maanaam jam am na te moom aussi xeex bi mën nañoo ne yoonam nekku ci woon aussi.
Waaw, bien sûr yoonam nekku si, waaw, parce que moom baax rek moo ko si dugal. Maanaam lu baax la doon def ba lii fekk ko si. Parce que ay nit ñuy xeex nga ñëw di leen àtte ba paaka génn fa ñuy jam jam la nga dee, loolu mooy sa yoon nekk fa, yow baax rek, maanaam yow lu baax rek nga doon def. Donc noonu la demee. Man waaw, je crois bien, parce que waaw war naa am ay 40, parce que 67 ku ko juddu ñaataat nga war a am normal, ah, ay 45 ans, 46 ans yooyu quoi. Waaw, parce que moom man ñaar topp na sama diggante moom, parce que man Moussa moo topp si man, waaw, après Marie moo topp si Moussa, moom moo topp, moom mooy caat. Donc sama diggante ak moom ñaar topp nañ si donc.
D'accord, ndax fi mu ko jamee la ñàkkee ba kanam wala jot nañ ko yóbbu hôpital?
Non, defe naa foofu la ñàkkee bakkanam. Waaw, je crois foofu la ñàkkee bakkanam, jotul dem, parce que xam nga jam bi moo profond ba pare fi mu ko jam la, parce que il paraît bi action bi amee, patron bi moom dégg naa dafa téye épaule bi fi ñu ko jam, mel ni di yuux kële moom tëdd na, parce que boobu xam naa comme jam bi profond na, mu am hémorragie, mu tëdd. Defe naa foofu la dee daal sur le bas. Donc noonu la
Ndax ki nga xam ne moom moo leen jam, yéen a ngi am information ci moom, ndax yoon jot na ko teg loxo wala dafa daw bi mu defee mbir mi ba noppi?
Waaw, parce que moom yoon mujj na ko teg loxo, parce que dafa réeroon il paraît. Man daal démb bi ma nekkee Sotewo, bi ñu def autopsie bi yooyu di va et vient noonu, après la ma suñu benn collègue woo dama pa ba ma ne ko mu ne ma Waay booy bi mujj nañ ko jàpp. Effectivement loolu am na, jàpp nañ ko, waaw. Léegi mi ngi woon gendarmerie, dama xamul na parce que démb rek am na suñu benn copain boo xam ne maanaam yaayam suñu tante la, moom gendarme la. Démb moom chef am, xaw ma commandant, moo ne ko na indi kayit bi nga xam ne moo jóge ci procureur bi. Je crois d'après lu mu expliqué, dañ bugg a prolonger garde à vue bi. Comme ça xam naa pour mun ko defee rek yu demee noonu. Parce que tamit nit pour nga téye ko ci yoon dafa am fu mu yem. Waaw, bu durée bi jeexee te amoo leen loo ko, da nga ko war a bàyyi. Donc après bi mu ñëwee, ma jox ko kayit boobu. Bon, après bu ñëwee di ko laaj, fekk sax jox nañ ko commandant bi. Mu ñëw mu ne commandant bi, ñu ne ko jox nañ ko ko. Après def naa si la woote, am ay sources yu leer ne commandant bi jot na, après ñu bàyyi noonu moom mu dem. Donc kooku noonu gendarme la, suñu doomu tante la quoi, sama rakk la, voilà.
Lan nga mën a seede ci Daouda? Ban genre?
Li ma mën a seede si Daouda moom, xam naa su ma ko naree waxu moom, wax dëgg Yàlla fii la ñuy fanaan. Man de Daouda ñoo bokk ndey baay, man moo ma gën. Man moom loolu moom dama koy wax moom ni moom doo kii. Parce que man mii di magam sax, man des fois daf may raisonner. Raisonner mooy lan? Des fois damay ñëw ma xaw a jaayire, waaye ñëw toog ma man takk benn affaire, mu naan waaye lii cirque la. Maanaam moom dafa dëddu àdduna. Dama dem ba man, est-ce que Daouda ak li ma koy may, dem naa benn moment am na yoo xam ne su ma ko takkee mu leer ma su ñëwee di si wax sax, su ma ko teelee gis balaa muy ñëw dama koy tekki. Te sama rakkaati rakk la, tellement dañu amoon complicité. Dina kaf ba wax la dëgg. Non non, gannaaw lii kiiwul yow kërëb kërëb piti wax daal ay waxam. Des fois xam nga rek ma kii ko ne ko waaye doo bu ma fontoo, waay yow maa yow bokkuñu yoon, xam nga. Man daal maa ngi jàpp, maa ngi julli, maa ngi jaamu Yàlla, affaire yu demee noonu. Waaw dëgg la, mais li bokkaale la Yàlla bëgg wax daal ba wër la. Moom daal Yàlla xam na ne xale la, mais dafa dëddu àdduna. Te gis nga suñu mbokk yi fu ñu nekk dal xoolal, man gëjoon naa ko dégg tuuti sax, mais boo xoolee suñu mbokk ñu jóg ay Ndofane, ay Gandiaye, ay Fatick, ay fu ne. Mais koo ci wax muy la Daouda démb la jóge ko sama kër. Koo ci wax mu ne Daouda démb la ma yóbbu si otoom. Man mujj gi sax ma ne man je pose la question, mais Daouda moom mu mel ni Yàlla quoi, moom fépp la nekk quoi, moom ah dafa disponible, flexible, am jot, fu ne lay dem. Man wax dëgg Yàlla loolu moom man du ma ko rëy wax, man moom moo ma gën moom. Waaw, parce que mu yi mun a muñ ak yi muy def, man moom munuma ko. Ni moom da ngay war te Yàlla tax. Waaw. Li ma gën a marqué si moom du mer. Man de Daouda mosuma wala nga xam ne bariwul. Boo ko tooñee baal na la te du la tooñ. Sànq démb dañoo jógo ci armeel yi, benn waay dox ba tolloog sama niveau, mu téye sama loxo. Mu ne ma: "Grand, ça va? Xamee woo ma? Man dem xaritu Daouda laa." Expliqué daal. Mu excusez-moi, léegi mu ne ma Daouda benn jour dafa am course bu ma doon yóbbul pour yóbbul ma ko, pour yóbbul ma sama yaay, ma jox ko, fay ko 20 000. Bi ma ko joxee 20 000 yi, mu dem récupérer sama yaay, yóbbu ko fu mu ko yóbbu, pare jëlaat beneen 10 000 bi jox ko sama yaay. Léegi après yaayam woo ko ne ko: "Waaye yow kii lu mu def nii lan la? Kii jox na ma 10 000", affaire yu demee noonu. Moom mu woo Daouda ne ko: "Mais Daouda, yow di 20 millions fala dama la ko fay." Mu ne ko: "Non non, comme yóbbu naa ko ba pare, am naa yeneen course, garaawul quoi, mun na bàyyi ma jox moo tax ma jox ko beneen 10 000." Maanaam si gàttal moom ji nga fii nii ñu nekk nii, baax, solidarité, bañ kenn mer moo tax. Mais konoon fii tey képp kuy mbokkam, su la neexee mu may la fi terrain, parce que ñi sanc fii nii ay xaritu benn bakkanam lañu. Man su ma leen xamee grâce à moom. Mais moom day ñàkk sax, da nga koy ëppale, mu jël ci lu mu yor jox la. Daouda baa xam soxna si. Wax dëgg Yàlla, su ma nekkoon fi di ko fi la ñuy fanaan. Am na njaboot, waaw.
Soxnaam naka lay dundee situation bi jamono ji, ndax ku ne xam na ne yombul aussi ci côté?
Naqar bu am fu mu commencé te amul fu mu yem. Doomu yaa ngi nii, suba ba léegi ñu ngi jooy. Kii doomam la. Kii doomam la, yeneen doom yi mun naa kële kële ne la ngay séenale ndey Koddu, astafurla, jatu doomam la. Waaw, kii nii soxnaam la woon, mooy yaayu kii nii. Waaw, comprendre nga. Donc daal moom daal naqar bu fees dell nga fekk fii si kër gi. C'est que dafa fekk na rek Yàlla moom kenn dadul xëccoog moom, mais bu fekkoon ne moom loo li nga bëgg rek loolu mooy am.
Ah, Daouda amal na société bi njëriñ de. Amal na société bi. Man su ma ko meree day am problème, day mer, day tiit, dina fexe ba jubóog man. Sama jabar des fois daf ma koy wax sax, dafay na ma: Yow Daouda da nga ko sonal quoi, da nga ko lakkal." Ma ne ko: "Non, non, Daouda dafa jël àdduna, d'accord, doo ko yenu, mais da bu ñu ko oyofee dafa tout, c'est trop quoi." Daouda bu ñëwaan sama kër nii, sama jabar lu muy njëkk a def, day ubbi armoire bi ci jël sama yéen yére jox ko. Daouda mën nga ko jox jasneer léegi mu sol ko, mu yor oto di daw, oto bi paan, du ko summi pour defar oto bi de, noonu la koy liggéey, yére yi tax yoonam nekku si. Maanaam comme genre nit yi nga xam dañuy ñëw naan noo dara du ma di cinq, non, mais Daouda il est extraordinaire. Man damay dama xam man a kii, man daal ma xam nu ko Yàlla bindee quoi. Donc
Bi nga tiimee Daouda, nga xam ne sa rakk ji xëy na jàppale doomu aadamam rek moom moo yóbbu li nga xamante ni moo di bakkanam aussi, bi nga tiimee sa rakk, lan ba yëg-yëg bi lan?
Am naxar, jooyu xol, xam ne kii dem na, dootul ñëwati, mu métti ma lool. Soxna si, billaahi ni may waxandoo nii sax, billaahi li may net nii sax daf ma métti, dama see mënul dara rek, parce que damaa xam ne kii dem na, su ma ko gisee de mun naa maa ko fekk. Mu métti ma lool, surtout fi ma njëkk a daw suma yaram mooy bi ma koy njëkk a gis bi affaire bi amee, mooy si hôpital bi ma ko muree ba kii ko. Loolu moom wax dëgg Yàlla dafa des si man, benn image la boo xam ne loolu moom xam naa doo jóg sama kanam.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu, ñoo ko déggandoo. Nit nag du romb appam, waaye daal xam nga yenn saa yi moom, mbokk, yenn kaay boo ko déggee sa xol day métti trop. Àtte xeex rek ñu jëm la nga faatu, doy na waar. Waaw, léegi nag moom di xeex di génnee ngàndaay itam nag, loolu moom xaw ma lan moo tax nit di ko def, waaye doy na waar. Nañ ko moytu bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, kon nag ñu ñëpp ñoo ko déggandoo. Xam naa tey moom dañuy leb fee seen motivation du jour ba suba ak jàmm, incha Allah, mbokk yi.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gii rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wér gu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat. Tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye bi ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut. Ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man maay taawam bu jigéen. Awma mag bu góor, awma itam rakk bu góor. Ñun ñëpp ay jigéen lañ te man maay taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen, amut mag bu góor, amut rakk bu góor, amut kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu Koy dagaan nga jàppale nu ci.
Jot nañ ki ndigal ci kilifa gi nag jox leen ko, ndax daal nag instant bi de plus en plus rek itam daal nag wér-gu yaramam daal mi ngi itam nag gën a soxla daal ñu gën koo assister ci itam nag la nga xamante ni daal loolu la ko waa kër docteur daal di laaj mbokk yi. Kon nag ci ndigalu kilifa kër gi rek itam daal nag xam naa ne daañu continuer mbir mi ci semaine bii nii. Kon nag bu leen xeeb seen 100, seen 200, seen lu waay am rek 50 sax bu leen xeeb daal mbokk yi, ngir nag mu mat 600 000 francs CFA yooyu nga xam ne daal mbokk yi loolu moo nekkoon objectif bi nag ngir ñu jàppale leen ko. Numéro Wave bi nag mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. Orange Money bi itam nag mooy 77 618 62 0 itam nag mooy Orange Money bi mbokk yi. Waaye tamit nag bu dee am na koo xamante ni itam nag mbokk yi bëgg nga ci itam nag am ay leeral yu bëree bëri, kilifa kër gi muy borom Thiès Info mën ngeen ko woo muy 77 531 25 79, ngeen ni ko ah man kat kaa sàngam dama ko dégg nu mu demee. Moom itam nag amaana sax comme que nag ci moom la mbir mi jógee nag ñëw ci ñu itam amaana sax dina leen ci andil ay leeral yu bëree bëri mbokk yi. Xam nga rek coono geeg yooyu macha allah, waaye sant Yàlla bu baax a baax macha allah. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Souka Diouf, ziar ko bu wér macha allah. Nuyu itam nag El Hadj Maour Mbaye di suñu Pape Baye bopp, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu bu baax a baax Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag la ñu nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ñu ngi koy nuyu bu wér. Waaye itam nag jël nuyoo waa Brésil yëpp teg ci loxoom ak diaspora bi yëpp, waa Italie, Espagne, waa Makka. Waaw, waa Makka maa ngi leen nuyu bu baax a baax ndeysaan. Waa Jidda maa ngi leen ziar bu wér macha allah, ndax gis naa ko ci commentaire ndeysaan. Nuyu itam nag bu baax a baax waa Chine, Italie, Espagne, Maroc, France, yéen ñëpp rek mbokk yi, Côte d'Ivoire, Turquie, yéen ñëpp rek macha allah mbokk yi, jox na leen seen wàccuwaay bu baax a baax, jox leen suñu loxoy xol, ndax buñ sañoon mbokk yi bépp dëkk boo xamante ni rek yéen a ngi fa dañu bàyyi xel dañ leen di tudd macha allah. Waaye yenn saa nag xel mooy fatu, ngeen jéggal ñu ko bu baax a baax macha allah. Nuyu nag Alaaji Cheikh Thiam bu baax a baax, moom itam nag jox ko wàccuwaayam di suñu jaay bopp Ali Thiam, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Alaaji Ibrahima koy bëgg fàllu, maa ngi koy ziar bu wér, di sama xaritu bopp, moom itam di sama doomu ndey, maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, muy présidente des Jaam tour de la diaspora, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu naa itam nag bu baax a baax macha allah ka nga xamante ni nag moom moo di soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy jox wàccuwaay moom itam. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Jaara Claris, maa ngi koy ziar bu wér. Xaaji Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy nuyu bu wér moom itam nag jox wàccuwaayam. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax Jaaw Barcelona, maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar, Yatma maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah, maa ngi lay ziar bu wér. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Ismaïla, Ibrahima Mbodj, Moussa Diop 1, Moussa Diop 2, yéen ñëpp rek macha allah, ku lim doo jum ndax doon matal mbokk yi. Soxna Waxuna Chiru Aminata Dieng maa ngi lay ziar, Yéli Fall maa ngi lay ziar bu wér, Mansour Ndione Kaana Matar Sarr, yéen ñëpp rek macha allah maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Ibrahima Cissé maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Fatou Camara maa ngi lay nuyu bu wér macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Moussa Diop 66 44, Ousmane Diop 41 10, Diarra Ndione maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Pape Diouf yow itam nag depuis Italie maa ngi lay ziar bu wér. Soxna Awa Ndaw ziar naa la bu wér. Joséphine, waaw Joséphine maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Joséphine Lucas maa ngi lay nuyu bu wér. Assane Ñing itam nag maa ngi koy nuyu bu baax macha allah. Ummi waaw borom Saudi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ahmed Ndiaye itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Ak daal mbokk yi képp rek koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, jàpp ni daal ziar nañ la bu baax a baax macha allah ci dimanche bi ñoo ngi lay béggee. Kon mbokk yi ngeen di am jàmm, ñu am jàmm ba suba ak jàmm incha allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.